Na ngeen def? Namm naa leen.
Yow namm naa la de.
Ci li ngeen nekk.
Sa bopp baax na de. Ci la nekk.
Ay sama ndey, yow laay gën a nam. Ça va? Ça va, na nga def xale bu jigéen bi?
Maa ngi nii, namm naa la.
Namm naa la.
Yaa ngi chaud.
Xam nga lan laa bëgg? Maquillage bu toj. Gor gu baax laa am.
Toogal.
Maa ko daaj.
Bu la dara metti.
Loolu laa bëgg, dafa ma maquillage bu toog.
Daa ma tegal la sac bi fii.
Waaye Linguère yow, maquillage bu toj laa bëgg.
Oui. Bu la dara metti.
Gor gu baax gu yor. Xam nga rek man ci góor yu baax yi ci lay wër, moom ma jox lii.
Ah, bii moom chaud na moom.
Lu ma namm.
Col Mauro bii dara. Kon tey daal.
Commencé ma. Te pare damaa war a dem sali ànd ak moom dem weekend bi.
Weekend nag.
Waaw waaw.
Regleel. Xale bu jigéen regleel.
Wuy ma, may ma wuyu sama portable. Allô? Oui? Oui, ça va? Bien. Maa ngi nii waaw. Maa ngi nii sama kër tante. Sama kër tante laa nekk. Waaw, oui ma, envoyé ma crédit 5000 francs s'il te plaît. Waaw. Waaw, d'accord. Ok, am benn problème. Waaw, dama koy envoyé ma ko léegi rek, léegi léegi. Waaw, ok, d'accord. Ciao, bisous.
Lu mu wax moom la.
Déedéet, du kii.
Du kii.
Du moom. Kii daal benn koo xam ne daf may defar ay bagages yu sew rek, financement di ma jox noonu rek, mais nëbbu ma ko.
Maanaam daal benn source d'alimentation.
Waaw, benn voilà, yaa ngi so comprendre.
Waaye yow daal nii rek doo changé.
Mais fii góor gu baax gi moom ku baax la. Waaw.
Loo soxla rek ne nii.
Ñu dagal ma ko.
Ah, dina ma neex.
Waaw. Dina la neex.
Torop. Xaa ma pasal pasal bu toog.
Xoolal waa ji daal, waa ju baax. Loo wax rek mu takk ko. Waa ji lu ne la may def xam. Si paquet laa ko daaj, déggoo ma de.
Ci paquet.
Paquet bu bees tàkk.
Waaw wuy ma. Ba wàcceel ma sa yaay ak sa papa kii ration alimentaire.
Waaw. Lool bu ko xool yëpp yëpp moom da laa ñëw wàcce yëpp dafa yëpp.
Fexeel nag nu mu raser kër gi élevé waat def R+3 wala R+4.
Waaw, moom yëpp lay def, loolu yëpp proposé na ma ko, nee na ma da koy defar, day yóbbu sama yaay màq, da koy defar li def, xam nga rek moom, xam nga moom.
Kon yow teppi nga aas de te kafoo.
Gis nga kafuma. Moo bëgg a xoolal jabar mu fàtte jabar ci.
Te dafa am jabar.
Waaw. Góor gu baax la war sama ndey. Ah, sali bi. Moo chauffé. Numéro privé. Ma wuyu.
Waaw wuyu.
Allo. Kooka la? Nga ne lan? Wuy ma yow mënoo ma bàyyi di ma woo. Bu ma woowati du man ak yow sekkuñu ko. Déggoo ma de. Bu ma woowati, dégg nga?
Kii lan la?
Kii daf maa nopp te nobbu ma ko, mënumaa fexe ba bàyyi ma. Na ma bàyyi, nobbu ma ko.
Xanaa moom yorul.
Non, yow waa maquillé ma mu gox gu baax nga xam ne dafa baax.
Yow kay ñu commencé maquillage bi.
Dañuy dem ànd dem sel yi, xam nga mu ngi moom mooy ñëw dama jël si ba pare moom mooy fay yëpp.
Man de buy ñëw ci salon bi rek dina ma neex man ma doubler sama facture man.
Di moo may jël si. Moo may jël si. Bu yow bul wax dara yow kay. Li ngeen xoolal maquillage bu toj laa bëgg, nga xam ne damay dem sali, xoolal damaa bëgg mu fàtte jabaram.
Dafa am jabar.
Waaw. Ma bëgg mu fàtte ko. Li ngeen defal ma, dama bëgg mu fàtte jabaram.
Ah, chou.
Di ko fàtte nga defal ma rafet.
Man ne ñu am jabar man nag wax dëgg Yàlla man nag sama xam-xam nag.
Waaw.
Waa nga nar a tas sayu jàmbur bi.
Waaw. Lu mu joxoñ xoolal nii lay def rek.
Ah, moom daa coofe. Daa coofe xanaa.
Waaw, coof la. Li nga kii lu may xoole neexuma.
Waaw bu ko xool yow tam.
Ñu client yoo xam ne waroo leen indi fii.
Defal nii rek ma maquillé la. Yow xam nga yow am na ñu bari ñoo xam ne doo seen place.
Ba coofee xoolal lu ma ko wax mu defaral ma. Daf may defaral ba ma tiit. Bu mu war a dem ànd sari defar ba mu baax. Xam nga.
Xam naa moo la changé sa garde-robe nii parce que xam nga bañ fiy jógee mel woon nii nag.
Ah, yow nag li nga damay sincère, mais bi moom marque la ba pare moom ma ko jox.
Très bien dina ma neex.
Yow yaa defar kii. Joxe ña kii li mu joxe dama koy dagg.
Kii moom may def chérie.
Ah oui, t'es très belle comme ça. Comment vas-tu?
Merci, ça va.
Tu vas bien?
Ça va.
Ni nga ko décrire de. Amul dara lu ci manqué.
Waaw, mais ça c'est. Dafa nekkoon di jëwaate.
Yow fàtte nga coupe bi, waxoo ma woon coupe bi.
Bébé.
Arrête, arrête.
Déedéet bébé, toi aussi.
C'est bon, on peut y aller?
Non. Oui, on peut y aller, chérie.
T'as payé la facture? Je t'avais donné de l'argent. Joxoon naa
Bébé, lekk naa ko, jox ko ko.
la.
50 000 la.
Y a pas de souci, je te fais un chèque ou je te paye.
Da ngay jël chèque.
Waaw.
Mais s'il te plaît, est-ce que mën nañu wàcc ci suuf comme ça ma joxaale la ko, ok?
Y a pas de souci, y a pas de souci.
Allez, va.
Bon week-end à Saly.
Waa bébé, looy def fii? Ah,
En fait,
kon kii la. Xam nga dama ko doon dutewu, kon kii la. Xool nga xam nga manqué wu ma dara. Bul tiit, góor nga, man nga am nga droit bañ di jabar. Jëndal nga ma kat-kat, jëndal nga ma kër, fi may tëdd nooy na, añ manqué wul, diwlin manqué wul. Su la neexee ni kii du jabar ak li fi tëgg yépp. Après laa la koy wax. Uy ma, soo ñëw bu fàtte ma reer bi, dégg nga burus soo ñëwaale ba waxaale lu fi tëgg, enregistrement yépp mi ngi ci sama téléphone, d'accord? À tout à l'heure. T'inquiète pas, je se plan dégg nga.
Sa bébé, kaay ñu dem. Ñu dem bébé.
Eh, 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 tranquille, c'est quoi ça?
Lan la?
Dalal.
Bébé, ñu dem Saly.
Eh, taxawal. Xam nga kii kan la?
Kii kan la?
C'est ma femme. Qu'est-ce que tu as Eh, eh, dis-moi.
Oui. Hey.
Eh, qu'est-ce que tu as raconté ici?
Dara lu ñaaw, lu góor gu baax rek laa yore.
Déglu ma.
Ñu dem wax.
Déglu ma waaye, déglu ma. Ok? Benn. Moi, j'ai parfaitement confiance en elle. Dama ko takk, am droit takk beneen jabar. Mais li mu wax déglu naa ko bu baax. Da nga fi wane fii sa vie privée. Wax fi lépp, jaay fi sa bopp, wane fi noo mel.
C'est ça, c'est ça.
Et tu as révélé toute ta vie. C'est ça. Et comme par hasard nga feeñ. Wax fi far yi nga am probablement ak leneen ak leneen, wax fi fi ñu war a dem et tout. Uyu ma.
Bébé, kaay ñu dem.
Uyu ma. Jigéen dafay am bàmmeel biir. C'est bon?
Doo ñu dem Saly.
T'as tout raté.
Saly bi.
T'as tout fait poireauter.
Saly bi.
Doy na! Je crois que t'as tout gâché. Na la fay 50 000.
Bébé, dañu ça y est.
Eh! Écoute-moi bien, xam nga laa gëm. Jigéen day am bàmmeelu biir.
Sama ndey.
Je sais que tu es là.
Wuuf. Ooy sama ndey yoo waaye dañuy dem.
Eh, na la fay sa 50 000.
Eh, dañuy dem, dañuy dem. Ooy sama ndey.
Yow ndekete yow jabaru jàmbur bii ngay doon jëw fii sànq. Ilaha illallah. Yow jabaru jàmbur ji toog ngay teppeeku.
Like an angel, you like an angel, you like an angel, you like an angel. Lu nekk dégg ngeen ko, te lu nekk wax nañ leen ko, waaye taxul ba ngeen découragé, yéen a ngi def ba mu baax. Fu nekk dëkkal nañ leen, bët bu nekk